Waaw, mais aussi des traitements qui ne sont
Complication rek lay indi, waaw.
C'est très compliqué, mais à part loolu, yeneen yan risque la nit ci mën a jël à force d'abuser ci pilule du lendemain bi?
pas Comme par exemple risque yi, mën nga sax dem ba nga xamante ni da ngay am saignement en dehors de tes règles.
Waaw.
C'est-à-dire loolu mën na nekk dans 5 ou 10 jours yoo xamante ni jël nga ko, mën nga ci am saignement, mën nga ci am tamit ay maux de tête yu intense, mën nga ci am biir buy metti, vomissement, nausée. Yooyu yëpp, xam nga saignement moom boo demee di ko am en dehors des règles, loolu aussi bokk na ci complication yi.
En dehors des règles, c'est grave.
Saignement mooy deret buy génn te nekkuloo ci sa weer.
Te nekkul sax ci sa période règle. Mais tamit bu ci gën a metti mooy comme yi ma wax, am na ci yeneen yoo xamante ni mën na la indil ay caillots de sang ci sa biir cœur.
Ay doom ju
Ci biir kër
Waaw,
deret ci sa
bi.
ci sa biir cœur.
xol.
Waaw.
Mën na ko indi. Donc pour te dire que l'utilisation fréquente de ces pilules mën na indi ay conséquences yu grave. Mën nga dem tamit sax même ba ci caillot de sang, même ba ci sa biir poumon, xëtër, ci sa biir xëtër, ba ci sa biir sax intestin, butit yi, mën nga ci am ay caillots.
Deret ju dajaloo ci sa
Sa biir
Absolument.
ci sa ci say butit.
Mais ñaata lañ ko limité normalement nit ci maximum bi nga xam ne kenn waru ko dépasser pour bañ am complication yi
Xam nga bu ñu nee man damay naan loo xamante ni dañu naan risque mi ngi ci, doo war a wutal kenn di ko àppal naan ko lii nga koy kii.
à éviter?
Parce que mooy xam nga li lan moo ko utaleeg kii pilule contraceptive régulière yi, moo di ne pilule d'urgence moom c'est 40 fois
Contraceptive.
Plus fort.
plus fort que pilule yooyu. Donc bu ñu nee 40 fois plus fort, donc ça veut dire que y a des risques.
Man
Comme par exemple soxna ay couple yi nga xamante ni ñu ngi sëy, jëkkër ak jabar lañu, xëy na toog nañ benn moment boo xam ñooñu sax waruñu sax, pour man à mon avis, waruñu sax jël pilule du lendemain. Dañu dem defi planification familiale bi nga xamante ni c'est régulière. Xam nga pilule du lendemain lañ ko jàpp rek ni cas de force majeure mooy tax lu ci bari couple yi di ko jël, ak li nga xamante ni bu njëkk bi c'était destiné à ça en cas de viol wala yooyu moo taxoon ñu di ko jëfandikoo.
Mais planification familiale, excuse-moi, ci li muy wax rek laay rebondir.
Du la may de, du lebal kenn bijou la la
Planification familiale bi, est-ce que dañ koy yemale juste ci couple yi sëy? Est-ce que tamit duñu def prévention ci xale yi? Parce que tamit ñu ci bëri, parents yu bëri, tu préfères te dire que sa doom deful dara, donc kenn du waxtaan ak yow ci affaire sexualité. Est-ce que du loolu mooy tax xale yi di abuser ci pilule du lendemain bi?
Maanaam comme xale yi daal
Comme par exemple parents yi waxtaan ak ñoom, wax leen naka ngay def pour prévention bi, au lieu de te dire gëmm ne sama doom deful dara, alors que ñu ngi parce que parent bu nekk loolu ngay xalaat, loolu nga bëgg xalaatal sa doom, tu as envie que mu am 5 ans ba léegi.
lii daal ñun, parce que ci suñu société, wax fa dëgg neex yàlla, ñun boo amul jëkkër s'abstenir.
gone day tëj ay tànkam suñ ko jëkkër.
Nu ko anglais bi di waxee, anglais bi nu mu koy waxee, abstain from having sex.
C'est ce qui est préférable.
Abstinence.
Waaw. Kon loolu mooy li nga xamante ni moo gën. Waaye bu fekkente ne am nga jëkkër moom, kenn la jàngal la ngay def.
Waa ga.
Mais boo amagul jëkkër, teel lañu sa bopp lañu wax.
Mais lu tax duñu ko jaay kon ci ordonnance?
Mais
Ordonnance dong war ko joxe.
Waaw.
mi ngi noonu, duñ ko jaay ci ordonnance.
Ak
Parce que tout
Loolu nag baaxul.
autorisation
Ak yiñ ci wax
simplement gis nga
parentale pour xale yi
yëpp sax ah.
li mu am li mu am urgence bi moo tax.
tamit, waaw, ak danger yi ci am yëpp.
Ok.
Toujours da ngay retenir ci loolu le mot urgence. Urgence bi moo tax duñ ko jaay ak ordonnance.
Ci lañ ko war a jaay, ah, urgence bee tax, ok.
Parce que comme par exemple, comme li ma wax léegi, xale boo xamante ne dañ ko sàqu. Donc ci xaaju guddi par exemple ñu bañ mu jëlee ci ëmb. Nga dem ci pharmacie. Léegi pharmacie boo demee, tu n'es pas tenu d'avoir une ordonnance en main. Donc li ngay mën a def rek moom mooy jaay ko ko sans ordonnance.
En urgence.
Moo tax loolu ñu jël directive boobu di ko jaay sans ordonnance. Mais je pense que aussi dafa nekk yoo xamante ni war nañ ko revoir de plus en plus. Xool nu ñu koy kiiyee, parce que tamit ñàkk a jaay sans ordonnance boobu mi ngi indi loraange ndax ku mu neex jënd ko.
Ay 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 complications. Et puis xeetu sujet yi war nañu ko di ko waxtaane lu bëri. Ah, bu fekkee waajur yi dañuy rus a ñëw ak kersa bi pour wax ci, peut-être ñu koy gën di wax ci télé yi, surtout santé de la reproduction, ah, c'est très important pour ñu jàppale ci nit ñi.
Parce que c'est tabou, xam nga c'est tabou. C'est tabou te pourtant dañu ñu koy gën di def ndaxte xëy na, waaw. Surtout que suñu yaay yi nga xamante ne ña nga toog ca kër ga, gis ñu léeg-léeg, xam nga dinañ la gis nga sellal ak yooyu di dem ak dikk, ndekete gone gaa ngay def njombe ca wet ga.
Bi
Wallaahi, te kenn du ko yëg.
Xam loo xamante ne sax xëy na kii ko, mais loolu aussi dañ koy wax dina baax. Su ko defee ñoom ci seen jëmmi bopp dinañ mën di woowaat xale yi, di gën di waxtaan ak ñoom ngir ñuy gën a xam. Parce que àdduna moom liñ naan jàng la ba loo xamante ni saa su ne da ngay xëy di jàng,
Jàng la ba fin ay ca kii ah.
Non, man dama bëggoon juste apporter benn contribution par rapport ak li Bijou laajte tout à l'heure.
saa su ne da ngay xëy di
Dama enfin, boo nekkee jigéenu biir da ngay dugg ci forum yi nga xamante ne on parle de grossesse, de contraception. Donc lire naa ci pilule du lendemain que trois la ñu autorisé pendant une année. Maanaam trois yooyu waroo ko dépasser.
Du coup soo ko dépassé, comme yi nga wax tout à l'heure, que mën na la jural par exemple même problème mu foie wala problème cardiaque.
Absolument.
Wala ngay am palpitation très souvent, parce que ñu ci bëri yenn saa yi soo laajtee autour, parce que j'ai fait eu à faire une petite enquête là-dessus, dañ la naan mën naa ko jël trois fois ci mois bi par exemple.
Problème mu rein sax.
Donc imaginez kooku pendant l'année yan risque la ko war a mën a indil.
C'est grave ça. La ko mën a andil.
Am na ñoo xamante ni sax duñ la wax lépp, mais mën nañ ko jël sax bul xam ñaata yoon ci mois bi.
Waaw, mais beneen ci beneen fànn. Parce que aussi góor yi am nañ ci tuuti responsabilité. Xam nga góor yi des fois dañuy ni ko anglais selfish mooy kii quoi, mooy égoïste, voilà.
36. Égoïste.
Parce que benn moment, xam nga, bon, normalement ñëpp dañ leen di ñaax pour que jigéen ñi aussi ñu téye seen bopp luñ ko mën a defee.
Ah, tey seeni kumba ah bu baax kumba si.
Waaw, as waaw, mais waaw, mais
Ah, kumba si mooy sœur ah. Pas ngeen ah kumba si ah.
benn instant aussi il faut góor yi di leen si dimbale, parce que loolu yëpp ay situation ñoo koy créer.
Dëgg la.
Situation boo xam ne yow tu ne penses qu'à toi, sa bopp rek ngay xalaat, xam nga.
Égoïsme quoi.
Voilà, des fois di nga forcer sax pousser benn affaire, fekk am na risque. Mais aussi en même temps aussi jigéen, je pense que am na benn njàngat bu de base bu mu war a def, c'est-à-dire que normalement jigéen xam nga yan période nga am danger pour nga am doom.
Mais ñu bëri xamuñu.
Période de fécondation.
Waaw, moom la. Waaw, non, dama ne normalement la, te loolu ku jàng école ak ñàkk jàng école war na nekk loo xam ne jigéen war na ko xam.
Ñu koy jàngale ci kër yi, ko war a jàngale ci même ñu demul école, am na ñu demul école et tout ça nekk ci seen kër yi.
Voilà, ci kër yi. Waaw, mais waaw, mais xam nga suñu problème fii, je pense lu gën a bëri moom mooy si moo wax naa ko fi keroog fii, benn femme bu mu fi ñëwee ci kàllaama yi ñuy jàngalee nit ñi. Pour ñoom ku jàngul école am na ay affaire yu bëri war a ko xam. Te bu fekkee xam nga ni boo defee lii, lii dina la si jur moment boobu précis, mais nga téye xanaa bu dee 2 fan, 3 fan, ah, wala 4 jours wala 5 jours, war nga mun a téye sa bopp.
Wallahi.
Góor bi dimbale la si ne la ah mo période bi bu ma demee ba koy def, xam naa ni période su ma ko defee dama lay indil coono. Parce que aussi jigéen bu sentir ni dafa ëmb, c'est xam nga c'est difficile, ah.
Indil sama bopp
Xam nga aussi bien pour ku jigéen ki, mais ku góor ki aussi, c'est-à-dire que bu la jigéen bi ne dafa ëmb, yow tam dootoo nelawati. Yàlla bu mu fekk Samba Ndiaye mu am jabar.
Bon, après à condition que nga def sa bopp, ñun li ñuy faral di def suñu bopp, jigéen ji kat dama koy jàppe comme rakk bu jigéen ma bokkal ndey ak baay, ndax defe naa sa rakk nanguwoo ñu koy toroxal wala di ko def ñaaw.
Exactement, voilà.
Absolument, absolument.
Donc c'est important que nit yi def ko seen bopp ah.
Waaw, bañ a topp sa bakkan daal ba nga xam ne ba moment précis boobu
Waaw.
Pilule bi sax bu ëmbee ba pare mënatoo ci dara.
yow sa bànneex rek ngay gis quoi. Xam nga tu ne penses qu'à ça. Te xamoo lan la si. Je pense que côté boobu aussi. Te jigéen ñi aussi moom ñu jàng surtout ñoo gën a bëri Sénégal. Ñi ci jàngul, analphabète, ñoo gën a bëri. Ñu xam aussi ay information de base. Lii su moom période bi ci sama ci weer bi, su ma ci defee lii, ëmb def ma ciy fekk.
Lii mën na ma ci dal.
Nga xam ne moom mooy xam ko. Léegi nag def ko wala ñàkk ko def, loolu responsabilité de chacun.
Mais Fatou Kiné, yan moyen lañ am pour contourner pilule du lendemain par exemple?
Bon, yan moyen la ñu am pour contourner pilule du lendemain? Man dama naan rek dina xaw a jafe. Dina xaw a jafe ci kaw li ñu tëral mi ngi am ba tey, dañ koy jaay sans ordonnance. Dañ koy jaay sans ordonnance, dina xaw a jafe. Peut-être li nga xamante ni moom moo gën mooy kii wax na ko léegi buuba, ñu sensibiliser, mais cette fois-ci sensibiliser ci risque yi nga xamante ne ni am na ci pilule du lendemain. Rappeler également pilule du lendemain lan moo ko tax a jóg. Dañu ne pilule méthode contraceptive d'urgence la ñu wax.
Kon de définition bi leer na xanaa urgence boobu.
C'est une méthode contraceptive d'urgence la ñu wax. Il faut que nit ñi ñu comprendre loolu, mais également il faut nit ñi ñu comprendre risques yi ci am, parce que man dama ne lépp li ci boo gisee jëfandiku gi tar, c'est parce que xamuñu lu mu leen di jural. Buñ demee nag ba à long terme ci la ñuy dund conséquences yi, te duñu xam ne lii kat lii moo ko sababoon. Xëy na dañ naan ah man de damaa feebar léegi wala dama am problème lii ak lii, te fekk ne problème boobu li nga daan jëfandikoo à long terme de manière fréquente moom moo la ko jox.
Mais pharmaciens yi aussi, est-ce que amuñu ci benn part de responsabilité?
Bon, seulement xam nga tamit nit bu ñëw di jënd, peut-être comme ni ma waxee, bu ñu jàppee ni urgence la, enquête boobu mënoo ko def, ils n'ont pas ce temps di enquête ak yooyu, ils n'ont pas ce temps.
C'est une loi.
Te urgence la.
Wala di wax ci risque bi
Urgence la.
Et je pense que c'est un droit ci nit ki koy ñëw jënd si, bu ñëwee jënd benn garab boo xam ne warul am ordonnance, ñu jaay ko ko.
Effectivement, parce que amul ordonnance, donc dañ ko koy jaay.
sans poser de question.
Mais dama ne lii nekkatul wàllu pharmacien, nekkatul loo xamante ni kii la, mais nit ki ci boppam la, responsabilité nit ki ci boppam la, nit ki rek moom moo war a jël responsabilité.
Responsabilité. C'est comme damay déglu Mati Dieng ci rajo bi RFM muy def jooyu xol di wax lu mel nii ne mel na ne léegi xale yi dañoo mel ne ñu tëx.
Waaw.
Da ngay sensibiliser ba sonn, mais du tee ñuy def ay njombe yu doy waar.
Li ñu bëgg def dañ koy def.
Absolument, absolument, loolu la.
Ah, te tëx boobu nag baaxul ci xale.
Waaw, te sama gars yi nañ bàyyi di insister. Xam nga gars yi itam dañuy kii.
Waaw, arrêtez d'être animal, c'est ça.
Oui, gars yi, oui, non, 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 xaaral rek, kii naan la déet, nga naan non, c'est que dugg na fii.
Arrêtez d'être animal.
Fekk moment boobu yow li ne sa xel rek nga gis.
Oui.
Te des fois aussi je pense boo nekkee ak jigéen wala dara, da nga koy dimbali tuuti.
Da ngay jàppale ki nga nekkal.
Bul topp rek yow sa bakkan ba nga xam ne finalement yaa ngi koy dugal ci benn affaire, mu ne la waaw.
Absolument.
Après demain moom mu am problème, yow nga am problème, parce que bu amee problème woo la nga commencé jàpp sa bopp. Donc il faut, je pense que ñuy
Te am na fooy toll, bàyyi ma ngay nekk sax.
Loolu la.
Animal ah.
Te léeg-léeg sax nga am problème nag, ñu daal di daw bala fa nag.
Ouais, quand même ah.
Ça il faut le dire, parce que waa dana am ñu assumé, dana am ñu assumé, mais dina am na ñoo xamante ne aussi duñu assumé.
Pilule bi sax yaa koy mujj jënd. Mujj gi gàddu sa bopp sax yenn saa yóbbu ci l'hôpital ba. Imagine la ba pare nga génn ci sa poche.
Ay bàjjanu gox lañu. Xam nga des fois xale xam loo xamante ni parent am sax xamu ko. Comme ñoom ni ñuy sensibiliser xale yu ndaw yi di dem ñàkku jeeg di yooyu, il faut ñoom tam ñuy sensibiliser comme li Bouba wax léegi. Ñi ala alphabet yi koy jàng école, ñi demul école, ñoom tam ñu leen di sensibiliser, di leen jàngal ci kër yi.
Eh, moo tax important, moo tax koñ bu sage-femme dëkk am solo.
C'est important.
Dañuy ci nuyu association des sages-femmes d'État du Sénégal ak bàjjenu gox yi.
Bàjjanu ak les bàjjanu gox, xam nga bàjjanu gox tur buñ ma jox la.
Ah.
Dana leen ne bàjjanu gox yi bu leen neexee ñu def délégation fekk ma fii.
ñëw fii.
Ouais, ñun ñoo la koy tooñee en fait.
Attention, ñoom ñoo ma koy tooñee.
Ñun ñoo la koy tooñee,
Ah ok.
Man journaliste la.
ñun ñoo la koy tooñee.
Mais il faut ñuy jàngale parce que tam xale yi des fois dañuy xam loo xamante ni seen parents yi sax xamuñu ko.
Ñu bari ñu koy jëfandikoo duñu ay analphabète sax. Analphabète yi duñ ko jëfandikoo.
C'est ça.
Loolu la, tu as parfaitement raison, loolu moom lu am solo la.
Dégg naa am na gars yoo xam ne dañ ci jënd ay lu bëri des ko.
Voilà, en tout cas.
Non, arrête. Ay non, sérieux.
Si am na gars yoo xam ne dañ ci jënd.
Man gis naa ko, damay bañ a tudd seen tur yi, seen mbokk yi sonal leen. Am na ci xale benn caméraman bu ma wax léegi benn turu pilule ah.
Waaw, bu ko sax wax, bàyyi ko noonu rek.
Waaw, sañu ma ko wax ci télé bi quoi.
Kon de moom connaisseur.
Woo la jeexee, woo
En tout cas daal man xam naa ne foofu laay tàggatoo.
Daa yëg kii ba mu def micro trottoir.
Jërëjëf Fatou Kiné.
Di leen wax rek ne pilule du lendemain, moytu leen ko.
Voilà.
Moytu leen ko, am na ay risques. Di ko jëfandikoo nag ndax topp sa bànneexu àdduna, yàqal sa bopp ëllëg, am na lu ko gën.
Voilà.
Kon ngeen gën a bàyyi xel ci loolu, di leen jox dig daje jeudi incha allah.
Voilà.
Message bi jàll na bàyyi.
Alors dañ ciy profité nuyu ñi ma tudd léegi ah ni léegi nii ah muy association des sages-femmes d'État yu Sénégal. Tata Mariem mooy seen présidente.
Tata Marème Fall, waaw.
Ah, Tata Aïda Diop, ah, ñu daan ko woowee ci koñ bi Aïda sage-femme, tellement da doon woo xale yu jigéen ñi tout le temps këram di leen sensibiliser ci ay mbir yoo xamante ni peut-être seeni waajur dinañu am kersa waxtaan ci ak xale yi. Donc sage-femme yooyu nga xam ne ñu ngi tasaaroo ci dëkk yi, ku ci ne ci gox boo nekk, bu fa bàjjonu gox amee, bu fa ñàkkee, na ngeen di woo xale yi, surtout di leen gën a sensibiliser ci li ñu tuddee santé de la reproduction. Jërëjëf Fatou Kiné, yamuloo rek ci Yeewu Leen, ndax tey toute la journée sa taxawaay daañ ko gis ci Yeewu Leen. Ayca, 8 heures passé na, 9 heures 6.
Ci.